Mbokk yi ñu bàyyi xel dañuy topp ci seen xasida gi nga xam ne mooy Jaalibatal Maraaqibi fii ajilin ka ajilin li raqibi. Mu mel ni démb ñi ngi daane woon ak yéen sayidina Muhammadin wa bariki yaa waahidan fil mulki lam yusaariki, fu sëriñ bi radiyallahu anhu doon jullee ci jëmmi yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu ko yow Yàlla mi nga xam ne kenn képp nga ci sa nguur gi te kenn du ko bokkaale ak yow, ndax lu ko waral mooy sunu borom dafa wéet, dafa wéet ci nguuram, moo tax kenn du ko bokkaale ak kenn. Lam ko waxoon ci wala xadd këram naa rek, xadd axbalal xayru mi man la sharika lahu fil mulki wal hamdi israaran wa ixlaana. Nee na yiw yëpp jublu si nañ ma, maanaam bàyyeekoo nañ ci Yàlla di ñëw ci man, Yàlla mi nga xam ne kenn du ko bokkaale ak kenn ca biir nguuram nga ak meloom yu rafet yi ak cantam yëpp kenn du ko bokkaale, moo xam ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Moo tax mu ne ko yow yaay ki nga xam ne kenn képp nga ci sa nguur gi te kenn du ko bokkaale ak kenn, te doo ko bokkaale ak kenn. Tey ñu war a dalee ci wa wajhi saytaan makaida li xayri nahwi la tasuxli kaida. Ba léegi sëñ baa ngi ci noonu boobu nga xam ne mel na ni jàngoon nañ jëmmi auzu billahi mina saytaani rajim ba daan woon na. Léegi day ñaan ay bayit yoo xam ne da cee feddali diggam ak Yàlla, di ko sant, di ko ñaan musal ko ci saytaane ak pexem. Ba léegi rek sëriñ bi na ma leen ko waxoon rek, maanaam seytaane amut ci moom benn cër, parce que fu mu jaar Yàlla di ko ñaan ci wàllu seytaane musal ko ci. Moo tax barab yi mu jaar Yàlla ngir bëgg sunu borom musal ko ci seytaane moo bëri ba ëpp. Moo tax seytaane mënatut ci moom dara, naagu ci moom te dootut ko sonnalati. Mu ne yow borom bi woowa ji maa ngi lay ñaan nga jëmale saytaana jëmmi saytaane wal makaida ak pexem ya li xayri nax wi mu jëm ci fudut sama wàllu laa tasux te yow Yàlla bul màng mukk lii di jëmee ci man kaida koo xam ne aji pexe la. Mu ne yow Yàlla saytaane ci jëmmi boppam na nga ko jëmale moo ki ay pexem yépp nañ jëm fudut sama wàll, maanaam foo xam ne dudut sama wàll moom nañ fa dem, ndax seytaane moom fu ne lay yàqee ji, fu ne lay dem te mën naa yàqal ku ne. Waaye nag sama wàll moom bis bu mu jógee moom ba mu jëmi seytaane ak njabootam ak pexem ak ay njabootam seenu pexe kenn ku ne buñ jógee moom sama wàll moom nañ ko teggi. Yàlla am na ci ay jaam ñoo xam ne dana xiirtal ci ñoom seytaane, am na ci ay jaamam ñoo xam ne dana leen tegal ak pexe. Nekkee loolu yëpp boo xoolee ci biir ak njayal lay nekk ca ñoom. Loolu la Alquran wax ne sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun, suñu borom dana leen jay fu ngeen dul xam. Léeg-léeg nit ki toog ba yàgg rek adduna dikkal ko, mu jàpp ne moo ci ne, jàpp ne alal ji Yàlla may ko ko, moo ko fàggu, moo ko nangam. Loolu moo daloon Xaaroona, innama utiitu ala ilmin indiya, loolu moo taxoon mu yàqu loolu moom jëmi Xaaroona ci. Yàlla suñu borom dana pexel nit, waaye dafa wax ne pexem Yàlla bu ko kenn wóolu, ndax kenn du ko wóolu lu mooy ñu pertañ. Moo tax mu ne afa amino makarallaahi fala yaamunu makarallaahi ilal qawmul xaasiroon, ndax da ngeen di wóolu njeeg Yàlla, kenn du wóolu njeeg Yàlla lu mooy koo xam ne ku pertal. Moo tax mu ne woo ji Yàlla na nga jëmale saytaane wal makaida ak pexem ya li xëyri nax yi mu jëm ci fudut wàll, fudut sama wàll. Laa tasu tabul màng mukk yow Yàlla lii di lii mu di ma ñeel kaida koo xam ne aji pexe la. Wal tak fi nii maa ngi li ñaan nga fegal ma mafsadatan ak yàqu wa xasada ak kañaan. Nga xam ne loolu feebar la boo xam ne ci jëmmi nit ki lay nekk, nit ki mën naa yàqu wala mu kañaan. Te kañaan sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gis nga safara tey boo ko taxalee ba dajale ay mattam ni muy jër-jëree nga xam ne léppay tàkk ba jeex, nee na jëmmi xolub nit ki maanaam noonu lay lakkee ci biir xolam, noonu lay lakkee biir xolam ba nga xam ne nit ki day jeex tàkk, dootu nirooti sax nit. Moo tax mu ne innal asuuda laa yasuudu, ki kañaan ca dëgg-dëgg daal moom du sang. Sang boo gis rek du maanaam du ko kañaan, ku kañaan mëntu nekk ab sang. Moo tax kon jukko la joo xam ne dafay ñaan Yàlla mu fegal ko ko ci jëmmam ji, maanaam bu mu ko dal ak yàqu ak kañaan. Moo tax mu ne wal tax fi nii maa ngi ñaan nga fegal ma mafsadatan ak yàqu waasada ak kañaan. Maanaam jubluuta wax moom mu fegal ko ci moromam jaamam déedéet, moom ci jëmmi boppam bu mu yàqu bu mu kañaan. Kon loolu itam dafa mat a bàyyi xel ñu jàngatee ci lu bari bari bu Sëñ Tuubaa demee bay ñaan li. Kon ñu nit Yàlla na nu Yàlla fegal ak yàqu waaye nag ak kañaan, ndax moom sax waxut sax waaye pee xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam da leen ñaanal bu kenn yàqu. Ut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin, lépp lu yàqu rek xeetu yonente bi na nga leen ci peeg aar leen ci ba bu leen ca kenn gis, bu leen ci kenn dégg. Moo tax ma ne wala tusux, gannaaw boo defee loolu yow Yàlla, Yàlla bul màng lii di jëmee ci man faasidan aji yàq aw wala koo xam ne mufsida aji yàqu la. Aji yàq ak aji yàqu bokkuñ, kii dafa jóg di yàq, kii nag dafa yàqu ba noppi. Nee na nag Yàlla dana jël koo xam ne yàq rek moo ko ñor mu di ko xërtal ci moromu jaam.
Yàlla dana jël ku yàqu itam mu di ko xirtal ci moromu jaam. Waaye da wax Yàlla na ko kon képp kuy yàq wala ku yàqu, la la tax di yàq wala nga yàqu yépp ay feebar la yu la daloon ba nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala xirtal na la ci jaam bi nga di ko yàqal wala nga jaaree ci ba yàqu. Loolu yépp sunu borom da koy def nit di xirtal jëmmi nit ki ci moromam nitam mu di ko yàqal, wala koo xam ne dafa yàqu mu xirtal ko ci jëmmi nit ki mu yàqu fa. Kon nag mu ne wala tasox bul màng mukk lii di jëmee ci man faasidan, koo xam ne aji yàq aw wala koo xam ne mufsida aji yàqu la. Mu ne wali yakun, maa ngi la ñaan nga nekkal ma yow Yàlla zarmada ci luy sax ba faw fii la xarakaati ci samay mboolem yëngatu wa sakkanaati ak samay mboolem dal wax ma daa Yàlla na nga sant xayaat yi sama dund. Mu ne yow suñu borom wali yakun, maa ngi lay ñaan nga nekkal ma ci samay mboolem xarakaat. Xarakaat mooy yëngatu, yëngatu bu mën di ak dalam yépp, maanaam suñu borom nekkal ko ca. Nga xam ne tey bu yëngatoo nii wala mu soccu wala mu ree, lu mën di def rek, Sëñ Tuubaa dafa dem ba nga xam ne suñu borom bi tabaaraka wa taala da ko ciy bindal payoor, waaye du ko ca ñàkk bindal payoor mu ko yëngatoom ak dalam yëpp yëpp suñu borom bi tabaaraka wa taala dafa nangul dundam lépp. Nam ko waxee rek, yaa man jamiha xomuri taqabala, yow Yàlla sama dund lépp da nga ko nangu. Moo tax ma ne wakkul Yàlla nga nekkal lii ñeel ma fil xarakaat yi samay mboolem yëngatu, nga xam ne su ma yëngatoo payoor la, bu ma taxawee payoor la, bu ma doxee payoor la, bu ma tëddee payoor la, léppam payoor la. Sarmada ci luy sax ba xool nag ma nekkal ci luy sax ba faw ci sama yëngatu wa sakkanaati ak samay dal wax ma daa, wante nag Yàlla nga sant xayaat yi samay dund. Mu ne wa ay si la xayna min janaabi yaa man lahu sukriye sa itnaabi. Mu ne yow sunu borom, wa ay si Yàlla na nga naaguloo àlla xëy na ka ñu rëbb ko te mooy Iblis min janaabi ci samay wàll. Naagu waxoon naa leen mooy loo xam ne nit ki dalaa jéem a pexel pexel ba sonn, mënatut ci yow dara, mu far bàyyi la, mu far bàyyi la. Xam na ne ku ne mën na ci yow dara, waaye yow moom xam nga Yàlla moom man na ci ñëpp dara, waaye seytaane am na ci ñoo xam ne amut ci ñoom benn kattan, mooy jaam ñi nga xam ne dañuy sellal. Ñooñu seytaane amut ci ñoom benn kattan te mënut leen di yàqal, ndax Yàlla moo leen di aar, mooy xërtal jëmi seytaane, maanaam du jublu ci ñooñee, te Yàlla mooy ki ko defal. Mu ne kon na nga naaguloo àlla ayn ka ju rëbb ka ci turam yi la min janaa bi ci samay wàll. Moo tax seytaane ñu bëgg fu ñu tuddee turam rek nga ne laxnatullaahi alayhi, Yàlla na ko Yàlla doole rëbb. Fu ñu tuddee yonent bi nga dal di julli ci moom, buñ ne Muhammad nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waa ay si na nga naaguloo àlla xëy na ka ñu rëbb ka min janaa bi ci samay wàll. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne loxoo ñeel na la sukkuriya samay jaamu, sukkuriya samay cant, waaye nag cant gi saa itnaa bi borooma xaabaabal laa. Itnaab buñ ko waxee rek bu dee ci wàllu tagg mooy koo xam ne day tagg yonent bi alayhi salaatu salaam. Bu taggee ba yàgg dañ naan ko iksaarul kalaam, maanaam de daxel itnaaba ay iksaarul kalaam, maanaam bàyyil xabaabal bi mooy wax ju bëri ji. Yonent bii ngay tagg mënoo koo tagg, bu fekkoon ne fukk la nga ne leen yëpp fukk la, benn bi rek ceer bi mënoo ko jot, benn bi rek mënoo koo jot. Bu fekkee ci wàllu tagg dañ naan la, moo tax Seydi Hadji Malick doon wax ci nuuniya bi mu taggee yonent bi ba yàgg mu xam ne yonent bi kenn mënu koo tagg, mu dal di mel ni ku yedd boppam na ko ndaxil ittinaa ba waxal rek kul xul kullul baraaya anilo ma anilo bil mu biin, bàyyil xabaabal bi, waxal ne daal bépp mbindeef lam am mu ngi ko jëlee ci darajaa yonent bi salaay salaam. Bu fekkee dañ ko wax ci wàllu tawhid muy jaamu Yàlla, mooy iksaarul xamal waaye laa bil kalaam, maanaam bëril sa jëf waaye doo bëril wax, néewal jëf ca, maanaam iksaarul xamal fil kalaam, maanaam bëril sa jëf ci biir wax. Maanaam tey jaamu Yàlla, maanaam lépp looy def na nga ko teg ci ay cër di ko jëfee ni ko sunna diggee, tënku fi saxaaba yi tënku woon. Waaye nag bul nekk di faree ak wax rek te doo jëfee. Kon bu ñu waxee ittinaab ci wàllu tawhid, nga xam ne sëñ bi moom tawhid la ci jublu, ba buñ ko waxee mooy iksaarul amal fil kalaam. Waaye nag duñ ci jublu iksaarul kalaam, nga xam ne buñ ko waxee ci wàllu tagg mooy wax ju ëpp ji bàyyi ko, daxel ittinaaba ay iksaarul kalaam. Bu ñu waxee nag ci wàllu lu demee ni tawhid moom mooy iksaarul amal fil kalaam, maanaam sa wax moom sa jëf ji na nga gën a bëril sa jëf ji ci sa biir wax. Moo tax ma ne yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne lu ko ñeel na la sukkuriyee sama cant, waaye saa itnaab mi mooy may borom a xabaabal, maanaam guddi yeeg bëccëg yi du ma dëñ mukk di la jaam, guddi yeeg bëccëg yi du ma dëñ mukk di la cant, fu ma toll rek maa ngi lay cant di la delloo njukkal fu ma toll, du ma mos a toog benn minute benn heure ñàkk lay cant yow borom tabaaraka wa taala, ndax li nga ma defal moo bëri, moo tax man ma lay ñàkk sant. Ndax waxoon naa leen ne xéewal yi nee ne xéewal yi ko boromam defal dafa yëg ne dañoo bëri lool, moo tax mosta toog une seconde te mosta sant suñu borom tabaaraka wa taala. Xel mi mosta toog benn seconde te fàttali ko borom bi tabaaraka wa taala. Kon kooku sëriñ bi ñëpp war nañu sant Yàlla, waaye rawatina moom, ndax li ko Yàlla defal da koo defalut kenn. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waltaqini ma sa ani bil hasbala waliyakun mubasiran bil basmala. Sëriñ bi ne yow sunu borom bi, waltaqini maa ngi lay ñaan nga fegal ma Maasa ani lépp loo xam ne daf maa naqari bi la xas bala ci barkeeb a'uuzu billahi mina seytaani rajiim. Lépp loo xam ne daf maa naqari te lii naqari nit ñaaral ca seytaane lay bay ko, te boo waxee a'uuzu billahi mina seytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim, suñu borom musal la ci. Mu ne lépp loo xam ne dana ma naqari nag ma ko fegal ci barkeeb a'uuzu billahi mina seytaani rajiim, nga xam ne dara dootul ma naqari, du ma am lenn lu ma yàqal. Ndax waxoon naa leen seytaane dafa am ab tamponné, léeg-léeg day tamponné sa xol bi, bu ko defee sa xol bi ñuul kukk, sa bët yi xonq cur, foo toll di mer, doo mën a nekk kenn. Loolu seytaane moo koy def ci nit. Am na ñoo xam ne seen deret seytaane kese see daw. Moo tax seytaane yi jamono ji nuñ bëree, njabootu seytaane yi ak bëri. La ko waral lépp mooy di ñàkk muslu seen borom, di ñàkk tudd seen borom ci jotaay yi siikar yi. Loolu moo ko waral. Moo tax mu ne maa ngi ñaan nga fegal ma lépp loo xam ne daana ma naqari rek ci barke ba auzu billahi mina shaytaani rajiim. Te liy naqari nit ma ngay bay koo ci seytaane. Wëliyekun maa ngi ñaan nga nekkal ma mu basiran doon koo xam ne da nga may bégal fu ma toll bil basmala ci barke bismillahi rahmaani rahim. Te lay bégal nit ma ngay bay koo ci bismillahi rahmaani rahim, muy barke ya ca nekk ak mbégte yi ak leer yi cay jëlloo. Loolu saa yoo waxee bismillahi rahmaani rahim na la wóor na la boo ko yëgee ak boo ko yëgut suñu borom bégal na la. Waaye saa yoo ko xamee ne wax nga ko rek, fa tabaaraka la ubbil nañ la say buntu aljana yëpp. Saa yoo xamee ne wax nga ko rek, malaayika yi nga xam ne alayha tis'ata asara lañ, 19, kenn dootul la ci mën a yóbbu safara ngir lan wax gi nga wax bismillahi rahmaani rahim. Kon nag bismillahi rahmaani rahim dafa lamboo ay mbégte, waaye lamboo li nga xam ne mooy ay barke. Te barke nag ak mbégte xam nga lu am solo la. Barke ak mbégte dafa am solo. Barke dañuy wax ne du ab jëmm, waaye jëmm ju mu nekk danañ ko xam. Maanaam nit ki bu amee barke rek danañ xam ne kii borom barke la, donte amul sax alal. Alal sax tey gis nga tey bu ci barke nekkee lu mu tuuti tuuti da nga xam ne lii barke ci nekk. Yàlla nañu Yàlla defal barke. Lu ama am solo la tamata ñaan, lu ama am solo la. Mu ne wakkun yàlla na nga nekk yow Yàlla lii ñaan ma mu basiran di ku may bégal bil basmala ci barke bi nga xam ne mooy bismillahi rahmaani rahim. Wali yahab bil baa'i ahsanal baqa ujubatan li kulli nadbin sabaqa. Mu ne yow sunu borom waxab maa ngi ñaan nga may lii ñeel ma bil baa i ci baaga. Léegi commencé nag jëmmi bismillahi rahmaani rahim, comme indoon na a'uuzu billahi mina saytaani rajim, jëmmi bismillahi rahmaani rahim lay indi moom it. Moo tax mu ne waxab maa ngi ñaan nga may lii ñeel ma man sëriñ bi yow Yàlla bil baa i ca baaxu bismillahi rahmaani rahim. Ahsanal baqa gën cay rafetuk des, maanaam des la ca gën a rafet, maanaam ma doon koo xam ne dama fay des rek, ma doon koo xam ne dama fay des, maanaam ahsana gën ci ay rafeti baqaa ak des. Waaye nag ujubatan naa doon keemaan li kulli nat bi ñeel bépp sang boo xam ne sabaqaa jiitu woon na ma fi. Allahu akbar, mi ñaan bu am solo, mu ñaan ko ci barke baagi. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa mooy jëmmi baagi la ma leen waxoon. Sëñ Tuubaa moom mooy jëmmi baaxu bismillahi rahmaani rahim. Mais maa ngi ñaan nga may ma ci barke baagi li gën a rafet ci ak des, waaye nag ma def may keemaan ñeel bépp yonent bu fi jiitoon. Nga xam ne am nat bu buñ ko waxee mooy sayyidu day dugg, mooram yonent yi ñëpp dañuy dugg ci biir am nat bu, ndax am nat bu mooy sayyidu rek. Sang yëpp tay dañuy ñee jëmmi sëriñ bi radiyallahu anhu, moo xam yonent yi, wali yi, xutbu yi, abdaal yi, ñoom ñëpp fa tabarakallah dañuy ñee jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Wax na ne ala la si akramani bi kaw ni ujubatan minhu li kullil kaw ni. Nee ne bi muy julli ci nuuru daare ni ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dana Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne terale na ma, maanaam ma doon keemaan ci bépp monde. Maanaam nee na gis nga monde yi nuñ bëree, xam nga ëdduna gi rek benn monde la. Xam nga alhamdulillahi rabbil alamin mooy cant ñeel na Yàlla muy borom monde yi. Waaye monde yi Ibnu Abbas nee ne mën nañ 660, am ñu ne mat nañ 1000, yii ay ngelaw fa dëkk, yii ay melentaan, yii ay ñeent ñeent yu bëri, monde yi yu bëri lañ. Waaye nee na monde moo dugg buñ xëyee ba ngoon la ñuy def mooy lal seen basan, ñi ne lu ngeen di waxtaanee, ñi ne Ahmadou Bamba amul morom. Ujubatan, ujubatan mooy lu yéeme ba nga ne coy coy rek nga ci teg, coy rek, coy rek nga ci mën a teg. Kon nga xam ne boromam bi tabaaraka wa taala teral na ko lu ne, waaye lépp lu mu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam moo tax suñu borom defal ko ko ay keemaan yooyu. Moo tax mu ne fa tabaarakallaahu dundam lépp keemaan la, jaaral ba di xajaban li kaw ni lépp lépp rek keemaan la, dundam lépp te lépp dëkkaale ak Yàlla. Moo tax mu ne wali yàpp maa ngi ñaan nga may bil bàyyi ci barke baagi ahsanal baqaa gën cay reftu des, waaye nag uf jobatan ma doon keemaan bu mu fi desee itam li kulli nat bi ñeel bépp sang boo xam ne sa baqaa jiitoon na fi. Mu ne wali yàpp maa ngi la ñaan nga may ma bi siini ci barkeb siinu bismillahi rahmaani rahim siran secret asuma bu mag yaa mox ni yan yow Yàlla mi nga xam ne yaay ki may doyluloo ci yow xan kulli man walis képp koo xam ne taasama dana rëy réelu. Mu ne maa ngi ne ñaan ci barkeb siin gi mooy bis mi siin goog nga may ma secret boo xam ne bu màgg la. Kon ci siin gi moom da cay ñaan suñu borom may ko mbóot moo xam ne moom rek moo koy am, secret boo xam ne bu màgg la, fa tabarakallah moom rek moo koy am, keneen du ko am. Moo tax mu ne maa ngi lay ñaan nga may ma ci barkeb siin gi siran Secret boo xam ne asuma bu màgg-màgg la. Yaa mux ni yan yow mi nga xam ne yaay ki may doyluloo ci yow, xan kulli man walis képp koo xam ne ma walis képp koo xam ne tansement dana réeréelu. Képp koo xam ne dana réeréelu, kooku daf may teggi, du ma jublu, ndax yaa ma doyloo ci sa jëmm ji. Su ma jàqee yow rek lay woo, waaye yaay ki may xettali. Fa tabaarakallaahu li annahu jalla yux nii ni wayun jini. Kon moom léppam borom bi tabaaraka wa taala la ko wékkoon. Mu ne waxab ba tey maa ngi la ñaan nga may lii ñeel ma bil miimi ci barke miimi miim gi ma huwa ma na nga far lépp loo xam ne sadar gaaroon na mi nii ci man mais la si ci loo xam ne yuudi dana ma yeggali jëmee ma ci lil kadar ñeel ay nax-nax. Mu ne maa ngi la ñaan nga may ma ci barke miim ak bismillahi rahmaani rahim lépp loo xam ne gongeeku na, wala lépp loo xam ne mi ngi ci man rek te bokkut ci man, wala lépp loo xam ne bu nekkee ci man day niru ne lii mën na maa yóbbu ci ay nëx-nëx, mën na maa indil nëx-nëx adduna, mën na maa indil nëx-nëxu yowmal xiyaam. Sëñ Tuubaa nag bëri na lu muy tudd ci xasaa di baatam nëx-nëx. Buñ la tudlee baatam nëx-nëx da ngay jàpp ne du dara, waaye képp koo xam ne sa jëf ay nëx-nëxam ci doo baaxle adduna ak alaxira. Képp koo xam ne sa jëf seet nañ ko ay benn nëx-nëx nekkut ci sa jëf yi, danañ baax àdduna ak alaxira. Moo tax Sëñ Tuubaa lim gën a yéeme mooy baatam nëx-nëx. Ci mbindam ngay dugg gis lam koy répété ak nu mu bëree ci biir xasida yi, mbindam rek boo fi fekk mbindam. Moo tax da nga gis góor yàlla bu jaamu yàlla dem ba yowmal xiyam fekk jëfam yëpp ay nëx-nëx a ci nekk. Yàlla nañ ci yàlla musal. Moo tax Sëñ Tuubaa moom ni muy ñaanee ak ni mu xamee ñaan kenn xamul, kenn xamul ko rek. Mu ne wali yàpp maa ngi la ñaan nga may bil miim ci barke miim rek ma xoomaa na nga far lépp loo xam ne sadar gaar na mi ngi ci man, maanaam loo xam ne mi ngi ci man te bu nekkee ci man man na maa yóbbu ci ay nëx-nëx, te nëx-nëx képp koo xam ne nekk na ci yow doo tàbbal jana. Mu ne loolu na nga ko far ba mu seet wicc ci man, mi ne la ci loo xam ne yuuti dana ma yeggali, dana ma joxe lil ka dar ji ma ci ay nëx-nëx, loolee na nga ko far ba mu seet wicc ci man. Xam ngeen ne mbànn mu nëx kenn du ko naan. Lu tax? Mooy dafa nëx moo tax kenn du ko naan. Kon nag booy naan da ngay dem xool mbànd mu seet wicc nga mën caa naan, waaye bu nëxee rek sa xel mi moo cay tey, sa xel mi tey bi may tey noonu moo lay xamal ne lii baaxul. Jëf itam nëx-nëx da cay dugg. Mu ne ba tey waxab maa ngi la ñaan nga may lii ñeel ma yaa rabbi yow sunu borom ikramal ahadi. Yow sunu borom maa ngi la ñaan nga may ma ikramal ahadi, ay tiraanga, yow mi nga xam ne kenn képp nga. Bi alifillaahi ci alifuk laahi gi, mooy alif gu njëkk bismillahi, alif gu njëkk bi alifillaahi ci alifuk laahi gi nga ma koy mayee. Alkarim yow mi nga xam ne yaa aji tedd ji, almul taxat yaay wéeduwaay bi, te yow dong ci lay wéedu. Mu ne yow sunu borom maa ngi la ñaan nga may yow sunu borom tiraanga, maanaam tiraanga yow mi nga xam ne kenn képp nga, maanaam nga may ma ay tiraanga, waaye nag na nga ko defee ci barkeb alif gi, yow mi nga xam ne yaa aji tedd ji. Alkarim bu ñu ko waxee waxoon naa leen mooy koo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala boo ko ñaanee bu la mayee joodu la tudd, waaye bu fekkee dalaa may te ñaanoo ko alkarim la tudd. Noonu la mel fa tabarakallahu. Nga xam ne mooy ko tabe ki, mooy koo xam ne buñ ko waxee ci jëmi yonent bi mooy kuy matal kóllëre, loo ko dig mu matal ko. Loolu mooy wafiyun karimun waahidun waxdoo ataa ci almuqaddamatul amdaa nañ ko jàngale woon. Kon buñ ko waxee ci yonent bi mooy kuy matal kóllëre. Moo tax ma ne waxab maa ngi la ñaan nga may lii ñeel ma yaar bi yow sunu borom ikraamal ahad, say tiraanga yow yàlla mi nga xam ne kenn képp nga. Bi alifillaahi ci alifu gi, ci alifuglaahi gi, alkarim yow mi nga xam ne yaa aji tedd ji, almultaar yaay samay wéeduwaay, yaay samay wéeduwaay, ci yow képp lay wéedu. Loolu moom def naa fu mu ko wax bëri na. Mu ne waxab maa ngi lay ñaan nga may lii ñeel ma bi laamee ni ci barkeb ñaari laam yi. Xam nga boo jàngee benn bismillah muy alif gi njëkk gi ñaari laam yi, laam gi ak laam-laam gi moom la koy wax ñaari laam yi. Mu ne waxab maa ngi lay ñaan nga may lii ñeel ma bi laamee ni ci barkeb ñaari laam yi. Sir fay ni na nga wëlbati lut fay ni ñeewantu ko adduna ak alaxira, muy ñaari ñeewantu yi min ko mu bàyyi ko ci yow, waaye jëm yi la ni mu doon ñaari taaru maxan na nga ko xapp ci kaw ñëpp maxan boole Cheikh. Allahu akbar. Mu ne ñeewantu ko adduna ak alaxira maanaam na nga ko wëlbati yëpp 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 ci barkeb ñaan gi ma la ñaan rek ak ci barkeb ñaari laam yi. Na nga wëlbati ñeewantu ko adduna ak alaxira mu bàyyi ko ci yow ñëw ci ñun bindeef yëpp nga muur ñu ko. Nga xam ne danañu am li ñuy njëkk am mooy ñeewantu ko adduna, suñu borom ñeewantu ñu, waaye li ñuy mujjee am mooy alaxira suñu borom yërëm ñu dugal ñu ci biir ak ñeewantu. Ndax suñu borom ku mu ñeewantu rek du la lor, ndax inna laha latifun, yàlla mooy kii ñeewantu, waaye nag wallahu raufun bil ibaadi, yàlla mooy kuy ñeewantu ay jaam. Wala laa fadlullahi alaykum rahmatuhu wa anna laha raufun rahimun. Yàlla léeg-léeg dana bëgg a wàcc am mbugal mu xam ne sama jaam bi attan mbugal mi, bu ma ko wàccee ci moom rek naa ko alal, waaye day am ñeewantu ba nga xam ne mbugal moom bu ko bëggoon wàcc sax dootu ko wàcc, da koy far fomm. Yàlla dafa am ñu muy jëflante ci ay jaamam ñoo xam ne lépp luñ def day am ñeewantu di ko teg seen kaw, ndax lam ko doon day rek ci xasidaam gu tedd googu di mat la bu sifaay na ko say jaam ñi attanuñ dara. Wa innahum abdaanum laa taxdiru ala balaayati li dux fi lisaaru, ñoom seen yaram yi dañoo doxati ndax wa xuliqa linsaanu da'iifan, suñu borom dafa bind doomu aadama mu doon ko lompañ. Moo tax mu ne mbugal bi boo ko wàccee seen kaw danañu àll ko ndax attanuñ ko. Kon nag jéggal leen rek, may yi nga am wàññiwul la dara boo leen ko joxee, njéggal li nga am yow rek yaa ko am, bu la neexee jéggal leen ñoom ñëpp ñu tàbbi aljana. Allahu akbar. Mu ne waxab yow yàlla maa ngi la ñaan nga may lii ñeel ma Bi laamay ni ci barkeb ñaari laam yi sir fay ni na nga wëlbati lut fay ni ñeewantu adduna ak alaxira min ko mu bàyyi ko ci yow, waaye jëmilan mu doon ñaar yu taaru, ñeewantu gu taaru, waaye nag maan na ñëw ci mboolem seen, maanaam ñëpp nañ leen muuraale.